Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokk yi Sénégal, waa Aar Daara tey dañu ñëwoon def délégation ñëw ci Cheikh Mouhamadul Fatah Sarr, doon ko yëgal bis bi nga xam ne ñu ngi koy def le 13 fële ca Parcelle, ca juma Serigne Modou Gueye ja. Buñ julee tàkkusaan, ñu fas yéene ñaan ngir Yàlla aar daara yi, waaye fas yéene tamit wax ak presse bi foofu noonu la ca bërëb ba, ndax coono yi nga xam ne daara mi ngi koy jànkonteel. Serigne Fatah, ñu ñëw wax la ko, nga ne loolu sama bis la, am na lu ma waroon def waaye dama koy bàyyi ngir ñëw fekkee si bis boobu noonu la. Lan moo waral nga wax lu mel noonu?
Asalaamaaleykum sëñ Maxtaar, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñu jàkkaarloog ñun ñëpp, di wax rek ne ñun amuñu lu ëpp daara, amuñu lu gën a tedd daara. Ci la ñu judd, ci la ñu màgg, sunu ay maam sax ci daara lañ leen fekk, biir daara ci lañ leen reye. Maam Lamine Sarr, ñi jàng histoire Sénégal yëpp xam nañ loolu, ba ci lañ deretam mooy daw ci ñun. Ba nit nag boo juddoo ci dara, màgg ci, sa maam dee ca, nga dem ba màgg dëgër, ñu di la ko bàkkee, ñu jug di ko xeex, nga toog di seetaan, la ngay wuyoo kat du dëgg. Bu fekkee ne li ñuy wax dëgg la, daje boobu ñun ñëpp dañ fa war a daje. Li ñuy jiital nag mooy ñaan. Danañ ñaan Yàlla ba noppi ñaan ñiy def ne leen bàyyi leen. Buñ bàyyiwul, la ca topp ci kanam la. Aji jëf wax du doon jikkoom. Ci kanam la, incha Allah, lañ war a def danañ ko def. Waaye daal di wax ne le 13, képp ku daara yitteel da nga téye sa kurus. Ñi mënta ñëw gannaaw jullit tàkkusaan moom, heure dog la. Ñi mënta ñëw, ñi mën a ñëw nag ñëw teewee.
41 tabat.
Waaw, 41 tabati yadaa yi moom, loolu daanaka Gannaaw julli gu nekk lañ koy def.
Ku ñëw, ku ñëw.
Waaye nag bés boobu dañoo bëgg mu doon bés boo xam ne heure bi bu jotee ñëpp a koy defandoo. Yéene wuñ ko nag kenn kenn rek lañ ko yéene. Mooy kuy xeex daara, ak kuy suufeel daara, ak ki ñu xañ jàmm. Yàlla créer problème, néegu problème, créer ko, daj fa lalu problème, climatiseur problème, di ko upp ci kawam te kaa bàyyi. Yaslaa na sa yaslaa naaran saata lahabin. Loolu bu mu dagg ci kaw kuy xeex daara. Ki ko xeexul nag, Yàlla wa rafanaa laka zikraka fa inna ma'al usri yusran wa rafanaahu makaanan aliyyan. Lu aay yooyu lañ koy yéene, Yàlla di ko yëkkati rek muy am jàmm. Loolu la. Waaye nag li des mooy wax nañu Oustaz Makhtar, wax nañ ba mujj gi daanaka werekaan daara yi lañ ko tuddee, xalifa général de daara lañ ko tuddee. Waaye nag li ci des dañuy wane ay magam ñu ngi ci ginnaawam, du moom rek moo ci wéet. Xoqatal ak tiital ak yooyu yëpp amul solo. Li am solo mooy nekk ci dëgg, ndax dëgg mën naa métti waaye moo am mucc. Loolu daal lañ doon wax comme kàddu. Incha Allah le 13 ñu ngi ñaan ci juma imam Modou Gueye na fa ñëpp daje ngir ñu waxtaanee lu jëm ci daara yi, incha Allah. Li ci kanam rawuti bët. Asalaamaaleykum.
Kon mi ngi noonu, le 13 la, unité 13, ñu jullee tàkkusaan juma Serigne Modou Gueye, Serigne Fata, incha Allah, ci biir Aar Daara. Jërë ngeen jëf.